Cheikh Ibrahima Fall, ni ko Sëñ Saliou waxee léegi, lu ñuy sant ci Sëñ Tuubaa rek ak lu ñuy xemem ci ak taalibe rek, moom mooy ki ñu ko jàngal. Ndax ku ne xam ne ne njëkk sëriñ bi am na lu xewoon loo xam ne ñooña foofa lañ toll woon, waaye ku ne xam ne ne Cheikh Ibra dafa dikkaat. Loolu jur sax ñu ci sori. Cheikh Ibra dafa ñëwaat, ndax gaa yi baax yi Yàlla yi nga xam ne Yàlla dafa noppi ci ñoom ba jox leen seeni cër, am na ci ñooñ Yàlla may na leen bu leen neexee borom jamono ju ne mën nañoo nekkaat doomu aadama, yoraat ak ruu, dikkaat doon ko ne dikkaat ca biir borom jamono joojee, liggéeyaat ca luy dolli seeni cër ba mën a dolli ko. Loolu ku ne xam ne am na ci gaa yu baax yi. Noonu mu amee ci gaa yu baax yi nag. Kon Cheikh Ibra, ku ne xam na ne bi muy jébbalu ci sëriñ bi booba fekk na mu àgg fu sore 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 sore, ndax mboolem lu ñuy jàng mbaa lu ñuy xam, xam na ko ba noppi. Mboolem lu ñuy làq it booba bari na lu ñu ci làq, waaye da ko takk ci ndiggam, xam ne am na leneen loo xam ne mënu koo ñàkk ci sëñ bi la nekk, mu dem wuti ko. Kon li ñuy wax xam Sëñ Tuubaa deesu ko xam, waaye lees ca mën a xam, lees mën a jariñoo ba mën koo teg fa ko Yàlla teg, Cheikh Ibra moo ñu ko jàngal. Loolu ku ne xam na ko. Te ni ñu ko Cheikh Ibra jàngale dafa leer nañ, ndax ak taalibe mëneesu koo waxtaane te waxtaane wuñu ak murit, maanaam ak jullit. Mëneesu te waxtaane ak taalibe te waxtaane wuñu li ñuy wax sariya. A sariyatul mutahara wa xaqiqatul munawara mooy ak taalibe piir, mooy ak taalibe piir. Su ko defee nag, buñ ko xasee jël ba teg ko nale, lay tax nga mën caa jariñu moom la ñu woowee pësteef, ñu koy wax himma. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci liggéeyam boobu rëy boobu mu doon liggéey, bi mu jógee ba war a jóg nag, jéggi ab jéegu nag ba romb gaa yi baax yooyu am fu mu jëm faneen foo xam fa la war a teg bëtam. Booba ku ne xam na ne booba la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mooy rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Kon am na jeneen yitte jum war a jóg. Kon pëstéef ak njullit ak xaqiiqa, boo ca génnee ak taalibe dara du ca desati. Kon xaqiiqa maanaam ak jullit dëgg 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 mooy ab murit dëgg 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 saadiq, mooy ab jullit dëgg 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 dëgg. Te loolu ci gàttal rek danaa ci indi ay ponk yu xaw a gàtt rek ngir ñu mën koo jàngat. Ku ne xam na ne jaayante gi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am lam ñu jënd, ndax ku ne damaa yor lu muy jaay, kon am na ku mu bëgg ku am njëg ba mën a jënd. Ndax bu xasee tudd mu bàyyi rek, kon lu ñuy jaay la. Képp ku amul njëg nag yow bokkoo ci. Su fekkente woon ne jaayante mën naa ñàkk, loolu li ñu koy wax ni jaayante bu fekkee mën naa ñàkk, kon xulful Xudaybiya keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaayante wax saxaaba yi ñu jaayante ak moom, su fekkente woon ne jaayante mën naa ñàkk, Ousmane moo fa nekkutoon, yonent bu di yëkkati benn loxoom teg daan ne maa jaayanteel Ousmane mi fi nekkut. Bu fekkente woon jaayante mën naa ñàkk, kon du loolu du am. Beneen bi ci des it mooy bi nga xamee ne diin lislaam taxaw na, bi mu taxawee, yaa ayyuha allazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi, nga xam ne dañuy sujjóot ak a rukoo ak a def lu baax ngir ñu mën a am, ndaxte la xëy na ñu mën a am, la'allakum la wax. Loolu bi ci yonent bi ci saxaaba yi saxee nekk ca nekk ca nekk ca, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxtaan ak ñoom ci mbirum àjjana ak la fay tax a yóbbu nit. Ñu gis ne xam nañ ne rukkoo ak sujjóot baax na loolu, waaye def ko kese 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 yem ca mënta tax ñu àgg foofee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk bu ëllëgee. Ñuy wax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dañoo bëggoon nga wax suñu borom mu wax ñu leneen lu gën a metti loolu ñu nekk ca boole kook moom, ngir bu ëllëgee foo nekk ñu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne loolu bu ci suñu borom waxee dara rek danaa leen ko wax. Ci jamono yooyu ci ne inna Allaaha ashtara ñëw, maanaam aayab jaayante ba dikk, inna Allaaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum, déggoo fa sakaat, déggoo fa julli, déggoo fa salaat, déggoo fa lenn. Te aaya boobu, aaya bu njëkk ba, yaa ayyuhal laziina aamanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra, waaye la'allakum la wax, mën naa am. Bii nag dana inna Allaaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Foofu dafa tudd àjjana directement, waaye dégg nga ci ni àjjana lu sori la, ndax bi anna lahumul janna la wax, gis nga ni mu ko maarifaale. Kon àjjana sori na, waaye nag ñi ngi ko mën a amee ci joxe sa alal ba mën a fab sa bakkan mu jaral la.
La ngay wut. Ginnaaw bu aaya boobu dikkee nag, ba nga xam ne jaayante ga wér na, ci la aaya xeex yi doo ko wàcc. Yaa ayyuha allazina amanu qaatilu allazina yalunakum minal kuffari, yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffara wal munafiqina, yaa wa qaatilul musrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafatan. Ci la aaya xeex yi doog a ñëw. Aaya xeex yooyu ba mu ñëwee nag, lay dëgëral aaya xeex yi dëgg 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 nag, inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kon jaayante mënutoon a ñàkk. Bi jaayante googu dikkee nag, ci la Sëriñ Tuubaa waxee ne moom jaayante googee yonente yooyee saxaaba yee jaayante woon, seen jaayante googee maa ngi koy jaayante sa noonu ñu ko jaayante woon, moom noonu la koy jaayante ak moom yoon moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax naa inna lasina bàyyixoo rasula bi xidmatin qad bàyyixool jalila. Kon jaayante lu mënta ñàkk la, waaye nag jaayante googu nga jaayante, yaa ngi am li ngay jaay, yaa ngi koy mën a amee ci joxe sa bakkan, joxe sa alal, mu gënal la lépp. Ku ne xam ne xare Badar keroog ba saxaaba yi di génn di dem di xare ji, xare taxu leen woon a jóg, am na leen lu leen taxoon a jóg lu bokk tax xare. Waaye ba leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaaralee xare te fekk ñu jaayante woon, dafa leen woowaat ci ruq ne leen dama bëgg ngeen yeesalaat seenu jaayante. Waaye bañ ko yeesalaatee ñoom ñëpp, ba Yonent bi waxee ak ñoom ba àggal, dañ ko jóg tontu ko ne ko day duñ la wax la Muusa, la waa kër Muusa ya waxoon Muusa, ñun duñ la ko wax. Moom Muusa waa këram dañ ko waxoon ne ko sa boroom a ngoog, àndal ak moom dem xeexi, ñun dañuy dem, bokkuñ ci. Waaye ñun dañ naa la foo taxaw ñu taxaw fa, foo jéggi sab jéego ñu ànd ak yow. Daan na ko giñ nañ ne géej gii bu ak géej nekkoon fii, boo ko xuusee jàll, ñu xuus jàll fekk la si. Bu soobee Yàlla fas nañ yéene kenn ci ñun duñ ko jam xeejub ginnaaw. Saxaaba yi loolu la ñu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fas nañ yéene kenn ci ñun duñ ko jam xeejub ginnaaw. Saxaaba yi la xare bay metti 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 metti, amu ci kenn koo xam ne xeejub ginnaaw lañ ko jam. Ñoom ñëpp kenn ku nekk xeej bañ la jam ba nga faatu, si sab dënn lañ la ko jam, ndax dawoo. Kon bu Sëriñ Tuubaa nee yéen sama yéen taalibe yi, seen bàyyi ci diin yi mooy saxaaba yi, war nañ caa dégg ne kon du ceegi ne daraja yee saxaaba yi am lañ am, waaye ci kaw buñ nangoo na saxaaba yi nangoo woon, noonu la ñuy amee daraja yooyee saxaaba yi amoon. Loolu it lañ ko war a xam bu baax a baax te bàyyi ko xel. Cheikh Ibrahima Fall mii nag, li ñu waxoon ne nañ ko waxtaane tam dugg ci biiram, muy dëgg-dëgg yi lan ak ngëm ak dëgg-dëgg yi jëf ju yiw, jëf ju baax. Loolu boo ko dajalee moo lay jox makaarimal axlaax, te makaarimal axlaax nit ki mënu koo am te sariya bu mat sëkk dajee wut ci moom. Kon jikko ju rafet rek la bëgg a wax. Jikko ju rafet, jikko ju rafet nag laaj na ko lool ci jamono ji ñun murit yi léegi yii nii ñu gëmee Sëriñ Tuubaa, bëgg ni Sëriñ Tuubaa ak di noonu la ñuy liggéeyee la Sëriñ Tuubaa. Te ñun dañoo wax ne donte jomm nañu la Seex Ibra bu amoon moom lañ bëgg, dañuy wax ne jomm nañu, waaye lu mu ñuy jomb jomb ka ko doon joxe ngi fi ba léegi. Te it ka ko doon joxe jombalewu ko kenn ba léegi. Ko def lam defoon rek mu defal la lam defoon, waaye ko def lam defoon nag moo mën a gutaam. Léegi nag ñun murit yi tey yii, ñun Baay Faal yi léegi yii, ndax nii ñuy dunde Seex Ibra noonu la ko Baay Faal yooyee doon dunde Seex Ibra am déet? Te ak taalibe bi dafa mënta ñàkk. Bu mënoon a ñàkk, Sëñ Mortala Fall, Sëñ Tuubaa moo ko woo ba mu ñëw, mu ne ko sa borom nee na naa la laaj loo bëgg tey ma defal la ko, naa la laaj loo bëgg tey ma defal la ko. Waaye Sëñ Tuubaa da koo sawaat ne ko waaye waxal ne ak taalibe nga bëgg. Ku toll na Yàlla woo ku toll ne Sëñ Tuubaa ne ko waxal Mortala Fall moom ne ko ne wax lu mu bëgg ñu defal ko ko. Sëñ bi mën koo ñaan, mënoon koo ñaan loolu lu ne, waaye da ko ne waxal ne ak taalibe nga bëgg. Loolu la wax Sëñ Mortala Fall, dana ko tànnal naa la nga wax ne ak taalibe nga bëgg. Leneen lu mu waxoon lu ak taalibe it mu defal ko ko, waaye Sëñ Tuubaa moo ko tànnal ak taalibe. Kon ak taalibe day lu munta ñàkk ci doomu aadama, day lu munta ñàkk. Su ma noon a ñàkk, Cheikh Ibra ba muy wër Sëñ Tuubaa, ñu bari dañu Cheikh Ibra jàngut. Cheikh Ibra alxuraan na ko woon sëñ bi, alxuraan moo ko woon sëñ bi. Ndax ku ne xam ne moo Sëñ Saliou Fall bu ñu masaan a xëy, ab kaamil lañ daan ndékkee doo ko dem tool. Ab kaamil la ñuy xëy ndékkee ko, kii jël téere kaw bi, kii jël téere suuf bi, ñu jàng ko ba noppi doo ko dem tool. Cheikh Ibra xëy di jàng kaamil bi ba agsi ci ayatul kursi, moo ko woon sëriñ bi, mu laf téere ba. Looloo ko yóbbu kër seen lay kan li itikaaf ga mu fa defoon. Sëñ Seex ñu gaa yaa ngi nii toog, ñoo ma gën a xam, du ma ci dugg. Ñu ne ko ki ngay seet Ahmadou Bamba la tudd. Loolaa ko waru, loolaa ko yóbbu kër Ahmadou Bamba Sill. Nee na keroog ba mu ko joxee loxo la xam ne di ku muy seet, waaye pëstéefam may na ko ginnaaw di ku muy seet, waaye ginnaaw Bamba la tudd rek moom may na ko mu wut li mu am na ko fi amee, li mu bëgg na ko fi amee. Pëstéef tàmbali na foofu. Maam nee na ginnaaw moom tudd, maanaam xam na ne du ku muy seet, waaye Ahmadou Bamba la tudd, maanaam pëstéefam may na ko ci barkeb tur woowu mu sàkk fii li mu bëgg ba am ko.
Ca la fa sëñ Matar Sylla ñëwee ànd ak sëñ Matar Touré. Ñu ñi Ndakaaru lañ jógee, ñii ni Cees lañ jógee woon, sëñ bi yónnee leen. Booba Cheikh Ibra am na ay fan booba kër sëñ Ahmadou Bamba Sylla. Waaye sëñ Ahmadou Bamba Sylla Cheikh Ibra jaaxal na ko, ndax dafa beru rek nekk ci lam nekk. Moo tax ba Ahmadou Bamba ba sëñ Matar Sylla ñoom tàggoo ba war a dem, la leen ne ah am na waa ji fi nekk kat joo xam ne Ahmadou Bamba lay seet, te xam naa ne du man, te bu dul ka ngeen jëm ma xam ne ki muy seet nekkul ci àdduna. Dama ko bëgg a woon nag, bu fekkee nangu naa dem ngeen ànd ak moom yóbbu ko. Daan ne waaye nag day ko doy waar. Cheikh Ibra ba mu nee tëll seen sëñ Adama gi dala tàmbalee raam, dafa tàmbalee raam ba agsi ci moom jox ko loxo. Sëñ Adama Sylla yëngal, sëñ Adama Touré yëngal loxo ba ne ko hee da ngaa yàkkamte du ki ngay seet. Cheikh Ibra ne ko xam naa ne doo ki may seet, waaye sa bët yi mas naa tege ca bët yi ka may seet, ca jëmmi ka may seet, moo tax ma def nii ma def, waaye taxoo maa jóg. Pëstéef foofu la tàmbaliwaat. Kon pëstéef tàmbaliwaat na foofu. Ñu xool ñu natt foofu suñ pëstéef ak pëstéefu Cheikh Ibra foofu. Keroog la tàmbalee liggéeyee sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibra, te gisagut sëñ Tuubaa, ndax saag ba Cheikh Ibra sëñ Ahmadou Bamba Sylla yoroon, saag ba sëñ Matar Touré yoroon ak saabu sëñ Adama Guèye ba moo ko boole yennul leen ko ñoom. Waaye boobu am na ndaw lu nekk ca kanamam nag ne ko sa borom nee na noo nu ma def na nga ko def. Kon Cheikh Ibra daa dikkaat war a wane ak taalibe, ndax njëkk Cheikh Ibra sëñ Tuubaa daanaka dañ ko jàppoon ak nit ku baax, nit ku baax rek. Bu masaana wax baagal sax dañ ko naan, mag ñi dañ ko daan wax naan li nga wax da yenn na maanaa. Loolu la fa si loolu njëkk Cheikh Ibra loolu daa am. Sëñ Tuubaa daan wax ba àggal ñu ne ko waaw li nga wax da yenn na maanaa, waaw xel nangu na ko de. Bu toogee ci kaw dañuy toogoon ak moom ci kaw, bu leen yónnee bu leen neexee dem, bu leen neexu toog. Xam ngeen ne ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wala boog Cheikh Ibrahima Sarr jasaaka yaa xillu la ko indi. Booba ku ne xam na ne sëñ bi booba mag ñi amuñu woon lu dul seen alxames ak ajjuma nga xam ne moom la ñu moom ñooy moom seen bopp. Ku sëñ bi yónni rek mu lànk, ku sëñ bi yónni mu lànk, mu yónni Cheikh Ibrahima Sarr, Cheikh Ibrahima Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr dem. Boobu Cheikh Ibrahima dikkagut. Ba mu dikkee la ko sëñ Tuubaa defal tarjumaan, la ko defal ñetti bayit yooyu, ñetti bayit yi tarjumaan nga ca, tarjumaan ja lam ca wax sax moo gën a kawe la nekk ca bayit yi. Ku ne xam na ne bayit wu njëkk ba jasaaka la ko wax da koo ñaanal, bayit bi ci tegee fahlam la ko wax da koo xamal, bayit ba ca tegee da koo digal fadum jasaaka yàlla na la yàlla fay yow Ibrahima, ndax damaa yónni ñëpp ñu lànk, te bu la yàllay fay na la fay xayral jasaa. Kon loolu jër dugg. Bi Cheikh Ibrahima dikkee keroog ba ñaa nekk Cheikh Sëñ Matar Sylla, ba ñaa nekk Sëñ Adama Gueye Mbàkke Kajoor, ba ñaagee keroog Cheikh Ibrahima jëwaliwu ci sëriñ ba, sëñ Matar Touré, sëñ Matar Touré ak sëñ Adama Gueye ñoo jawale ci sëriñ ba. Cheikh Ibra jàdd ndax ndaw la mu àndal moo jàdd, ndaw la nag mag la. Ba maa gee nuyu sëriñ bi, ñoom sëñ Adama Gueye bi mu nuyu sëñ ba noppi da ko ne ndax kenn toppiwu leen fi. Kon sëñ bi xam na ndax kenn toppiwu leen fi. Sëñ Adama fàtte na, mu ne mu waat ko ne ko ndax kenn toppiwu leen fi, mu ne ko déedéet Mbàkke. Ba mu jigee xelam dem, mu ne ko ah am na ndongo lu ñu fi toppale day, waaye ma nga ñu toppe kër Ahmadou Bamba Sylla la ñu toppe. Sëñ bi ne woo leen ma ko. Cheikh Ibra bi mu ñëw, bi mu agsee ci sëriñ bi, am na lu ndaw lu jiitu ca moom, ndax da ko ne woon na nu mu def na nga ko def. Lii ma lay wax ci sama waajur laa ko nettalee, mu am mbind mu mbind ma tiim ko nii. Nee na bi mu noppee la jàpp ci loxo bi ne ko sa borom nee Ahmadou ngi noonu yii, boo waxee bu ci kenn teg baat, bu yónnee nañ fa dee da koo indi mbaa ñu dee fa. Bu toogee ci kaw ni ñëpp toog ci suuf, bu toogee ci kanam na ko ñëpp woon ginnaaw. Lu mu waxit noonu la, bu kenn nodd te newul waxtu jot na, bu kenn jiite te newul na kenn jiite. Te bu njëkk sëriñ bi dañ ko daan jiite, léeg-léeg ñu ne ko sëñ bi waxtu bi jot na, léeg-léeg ñu nodd ñu ne liqaam rek am ne lay ca kanam daal di jiite. Loolu njëkk Cheikh Ibra sëñ bi sëñ amoon na fi, waaye bi Cheikh Ibra dikkee la fa dakk. Bi Cheikh Ibra dikkee nuyu sëriñ bi, foofu la pas-pas tàmbalee. Ndax ba mu ko joxee loxo nuyu ko, ñu wax la ñuy wax bàggal, mu lay ko foo jógee, looy wut ak loo doon bëgg, loo lam ko laaj da ko ne loo bëgg ak li ngay wut ak lu la tax a jóg. Mu ne ko xetub sama borom moom laa doon xenc, mu di ma xeeñ ba ak si jëmm ji dugg ci, moom fi indi. Ñu wax la ñuy wax baag ci Cheikh Ibra ne ko sëñ bi ne ko yow li ngay seet boo ko seetoon te adduna sépp ba adduna sat ba adduna si daj te gisoo ko nooy def. Cheikh Ibra ne ñokket jóg daal di foofu jëbi dóor ci suuf.
Ne ko su ma wóoree ne suuf sii ci la doon dox, asamaan sii moo ko doon tiim, sama pas-pas may na ma ma toog fi sàkk fi ngërëmam ba am ko, waaye du ma fi jóg. Sëriñ bi daal di muñ ne ko yow de kon daa mel ne dañoo nuroo ay mbir. Cheikh Ibra nee na keroog ba ko sëñ bi ne maa yow dañoo nuroo ay mbir, boobu la xam ne kon li mu bëgg dana ko am. Waxante nañ fa ay waxante yu am solo yoo xam ne jërul wax, waaye ci gàttal foofu la sëñ bi tàmbalee ne am ngeen gan. La geen su mag ne leen am ngeen gan de. Sëriñ bi woo sëñ Mata sëñ Adama Gueye ne ko yóbbul ma ndongaloo lii ci barab sàngam, ne ko na fa toog ci diglu ma. Kees googu Cheikh Ibra nekkoon, sama waajur nee na ma Cheikh Ibra am na fa 40 bis yoo xam ne génn ko, lépp lu ñuy mos bu ko fa fekkut génnul wuti ko, te am na fa 40 bis yoo xam ne génn foofa ndax ndigalu ko fa dugal. Nee na bisub tabaski di bisub ajjuma, bisub tabaski di bisub ajjuma, ci la sëñ Adama Gueye ñu ne ko kay wuy sëriñ bi. Cheikh Ibra génn war a wuy ji sëriñ bi. Bi mu génnee wax nañ ne daa tase ko yore xar, mu gis xar yi rafet lool, mu jàpp ne lépp lu baax te rafet ci Sëriñ Tuubaa la jëm. Mu daal di kañ kooku ne ko yow de sa xar yi rafet yii ak sa addiya ju baax ji fa nga koy yóbbu ka la gërëm, ku fekkee fa ñu lay gërëmee mu amaale ca ngërëm la. Kooku ne ko luy loolu? Mu ne ko damaa xam ne sa xar yi sëñ Bamba rek ko yooyu ci moom nga ko jëmee. Mu ne ko man kuy sëñ Bamba damaa xam luy loolu, man bis tey ji tabaski may jaay sama xar yi. Mu ne ko ah kon ji mooy moom ci sëñ Bamba. Mu ne waaw. Mu ne ko ah kon tey lay tabaski. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sax ak ma buum ci sa buum yi. Kooku yëkkati buum jox ko Cheikh Ibrahima ni nikk gi buum gi téye ko ba yàgg mu delloo ko ko ne ko am sa buum, ndax man koy jommale sëñ Bamba dara soxlawu ma sa dara. Daal di wutu xànc ak ngeer la jël xànc ko, bi mu ko xàncee takk ko ci baat bi ànd ak sëñ Adama Gueye. Ba yàggee fekk sëriñ bi ci mbooloo mi, nee na dafa raam baag si ci sëriñ bi jox ko loxo bàyyi waale buum gi. Sëñ bi ñoddi buum gi ba mu sax ci baatub Cheikh Ibra. Sëñ bi ñoddi ko ne ko Ibra Fall loo jublu ci lii? Mu ne ko Mbàkke damaa dégg ne tey tabaski. Sëñ bi ne ko wax nañu ko de. Mu ne ko Mbàkke man am tabaski laa ci yow, bu la neexee rey, bu la neexee saam, bu la neexee joxe, te loolu yi dafit neex na ma. Cheikh Ibra nee nañ ñaareelu am ngeen gan nga fa la ko sëñ bi waxee. Ci la sëñ bi ne waat gees mag ñi ne leen am ngeen gan de. Baneen am ngeen gan gi, baneen am ngeen gan gi dafa am ku sëñ bi yónni mattuk jalambaan ne ko demal ci àll ba wutal ma fa matt. Mu dem di wëri matt ga gisu ko, ñëw di wax ci sëriñ bi ne ko gisuma ko. Fekk fa Cheikh Ibra te ndaw la waxoon na Cheikh Ibra ne ko lu mu yónnee nañ ca teg, nañ ko indi mbaa ñu faatu. Kooku dikk ci sëriñ bi ne ko man de Mbàkke wër naa ba sonn waaye gisuma ko. Cheikh Ibra ne cas kooko yëkkati ko wër wëndeeloog moom ne ko réel fa suuf, ne suuf am yàlla jox la. Daan ne ko jógal wëri ko ba gis ko mbaa nga faatu ko, kii du yónnee lu mu tegul bëtam. Daan ne ñëkkat jóg, daan ne hey waay comme taseel rek ne la demal demal jëli li sëñ bi bëgg, nañ génn wëri li sëñ bi bëgg. Mag ñëpp dañoo ànd keroog nee na génn ci biti waaye xamuñu li sëñ bi yónnee. Mag ñi kenn ku nekk naa sa morom waaw mu ne ah Ibra Faal kat moo ne na ñëpp génn, te moom yor na mbir moo xam ne képp koo xam ne génnoo la ngay séq ak moom kenn du ko xam. Waaye kiimaan gi te sëñ Tuubaa def, mag ñëpp bañ génnee di wëri la ñuy wëri kenn xamul lu mu doon, waaye ñoom ñëpp matt ga sëñ ba doon wutloo koo kee kenn ku nekk matt googu nga far indi muy aw say. Kon yaral xafaaya bi aynil xalbi saahiratan kama yusaahidu ma taxtal akinaati. Kon lépp lu mu yónnee teg na ci bëtam bu toppee da koy yónnee. Kon pësteef dikkaan na foofu ci Cheikh Ibra. Kon Cheikh Ibrahima Fall moom yi nga xam ne moom mooy lislaam, mooy sariya, mooy xaqiiqa, nañ ci teey. Dafa am ak teey guñ ci war a def. Xaw ma nangam kenn xamu ko, ab dafa koy wax. Aw ma nangam kenn amu ko, ab dafa koy wax. Dew ma bërëb sàngam kenn demu fa, ab dafa koy wax. Loo amul waaye nga ko denc, foo demul waaye nga fa toog, loo xamul waaye nga ko xam. Ta sëñ Abdourahmane, sëñ Daam Abdourahmane Lo dafa nekkoon xaritu Cheikh Ibra lool. Dañoo bokk ci njaareem toog di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba yàgg waxtu tàkkusaan jot. Nee nañ bi waxtu tàkkusaan jotee sëñ Abdourahmane daal di jóg, sëñ Daam Abdourahmane daal di gaaw jóg, daal di jàpp na daal di daw di cal wuti jàkka ja. Cheikh Ibra di ko xool di ko xool di ko xool ba yàgg mu daal ne cey sëñ Bamba lu ne moo koy def. Daal ne xool leen kee moom dañ ko won yoon wa, wax ko fa muy jaar, Bu sonnee fa muy noppalu ak bu kañ lay jógaat ak na muy def ba keroog mu yàgg ci dëkk ba, daan tàllal loxo yi daan waaye xool leen ma, man dëkk ba laa xam waaye xawma yoon ma, dañ maa taxañ sànni ca dëkk ba rek, dañ maa taxañ ba ma mat rek ñu sànni ma ca dëkk ba. Daan ne waaye nag maa nga toog ci pénc ma sol sama mbubb mu woyof, ku dem kuy aw ci yoon ci ab dëkk rek nga bëgg a dem. Nee na kuy aw ci yoon ab dëkk rek nga bëgg a dem. Daane waaye mayal caabi bunt bi nag, képp ku ñëw ci penc bi ba noppi romb maag sama mbubb mu woyof, bunt boo laal mu ubbee. Te boo laajee ku yor caabi yi dañ naan baabul murid a nga ne toog moo ko yor. Kon moom mi baabul murid moom nee na dañ koo taxañ sànni ci dëkk ba, waaye nag ku dikk moo lay ubbil moo lay dalal. Moo tax Seex si wax nañ ne Sëñ Tuubaa daana wax ne ñaar ñi xamu nu ma leen def. Kenn ki mooy kii xam ne ni Seex Ibra mel neexu ko, loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. Am na bésit mu wax soxna Asu Gaawaan ne ko Asu Gaawaan de sawara dafay ñëwoon léegi, nee naa day xuloog man. Ko Mbàkke day yaay nga ko, yow de Mbàkke koo xulool yaay ko. Mu ne ko waaw, nee na daa yoratul dara lu mu jëfandikoo, ndax ñi mu doon lakk dañ ko ne kuy kok Ahmadu na nga ko fa bàyyi, te neen loxo ba mu laal mu ne ko Ahmadu ma moom. Daa ne nee daa ñëw fii nag ni ma xanaa yow yaa moom ñëpp, waaye nee na daa ñëw nag di ma jàmbat ne daa ràgg lool, daa ràgg lool, amatul dara lu mu jëfandikoo te sawara wi mi ngi giim. Ne ma nag ginnaaw yaa ma xañ lu ma daan jëfandikoo, bala maa jóge fii rek ma ko jox. Nee na ma ne ko fii lu ñuy joxe amu fi. Nee na ba ma lëjëlee nag ba lëjël ma laa na gees ñiy diingat mbirum Ibra Faal jox ko. Loolu soxna Asu Gaawaan moo ko nettali, maa ngi ko dégg Sëñ Abdu Samad Sëñ Suhaybu. Kon nañu moytu ci mbirum Cheikh Ibra Fall. Ba muy jóg jógam ba di liggéeyal sangam ba di ko defal la mu koy defal, rawatina Cheikh Sëñ Tuubaa ak nam mel ak fa mu toll ca Yàlla. Bu demee ba ca géej ga gis fa ndaw loo xam ne ab sénégalais la, waxtaan ak moom di waxtaan ak moom ba kooko ne ko Cees laa dëkk. Sëñ bi bindal ko ab leetar jox ko ne ko boo demee nga nuyul ma, nga laajteel ma ku ñuy wax Ibra Fall sama taalibe. Sëñ Tuubaa nangu ne sa taalibe, sa ab taalibeem nga. Ci Cheikh Ibra lañ ko gisee woon, ndax dafa bind ne nuyul ma Cheikh Ibra Fall sama taalibe la, ndax xam nga boo demee na nga xamante ak moom daa koy jox leetar ba. Kon Sëñ Tuubaa moom nangu woon na ne Cheikh Ibra ab taalibeem la. Te jariñu gi ñu war a jariñu ci Sëñ Tuubaa, war ma ji ñu war a joxante ñun murid yi. Tey jii bu fekkente woon ne Cheikh Ibra ñëwutoon ba wane ko, ñun ñëpp la Cheikh Ibra, la Sëñ Tuubaa waxoon Cheikh Ibra moo ñuy dal. La ma waxoon ne Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ëpp leen, yeesu leen te cat dugg leen. Mu ne ko Mbàkke de loolu ab taxaar la, bés ku taxar ci wut kenn du ko mën a jariñoo. Mu ne ko bi ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba jàll, ma doog a ñëw. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mbokk yi, Sëriñ Maam Cheikh Anta moom Cheikh Mouhamadul Mourtada nee na mi ngi sàkku képp ku fi nekk nga fekk Sëriñ Amsatu Asadu Cheikh Abdoul Ahad fii mu toog jox ko addiya. Nee na képp ku ko def li Sëriñ Tuubaa di séddale, Yàlla bu la ci kenn ëppale.
Kon Cheikh Ibrahima Fall, kon ku ne xam ne dafa jàngale nu ñuy toppee Serigne Touba ak nu ñuy mën a jariñoo ci moom. Ndax mbir mu mën a doon mën naa ñëw ba jàll, ndax dafa ko wax ne ko cat dugg leen, bu leen cat duggoon damay ñëw ba jàll ngeen doog a ñëw, bu ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba jàll moom ngeen doog a ñëw, bu ngeen yéesoon may ñëw ba dem ngeen doog a ñëw, bu leen cat duggoon damay jamonoon teg yéen woo leen ba noppi te ngeen bañ ma wuyu si. Kon ku ne xam na ne Cheikh Ibra liggéey bi ko Sëñ Tuubaa doon liggéeyloo, nga xam ne liggéey bi mu daan liggéey lu mel ne sondeel si nga xam ne moom la sëñ bi daan taal, kayit gi mu daan binde, lampi patafoor yi, lu ci bari Cheikh Ibra moo ko daan liggéey di indi. Ku ne xam ne 70 gaal yi sondeel yooyu nga xam ne moom la ko mujj wutal, mooy ba tawat ja méttee ba mu yónnee fa, mu ne Ibra Fall nee leen ko lu ko daal sama liggéey baa ko ko teg, waaye nee ko na mu wutal sondeel su ma mën a taal niitoo ba mën a tagg sama sang. Ba Cheikh Ibra ba ñooñu dikkee, ndaw la dikkee, dañ leen Sëñ Tuubaa lu mu leen jox, ñu ne ko ah joxuñu dara de. Muy leen jox leen dara dara dara, mu ne waaw, mu ne lu mu wax kon, ñu ne nee na xam na ne lu la dal Liggéeyam baa la ko teg, waaye nee na nga wutal ko sondeel si rek, sondeel soo xam ne mën na ci liggéey boromam. Mu ne ñokkit jóg daal ne wala wan leen ma kanam, ñoo mu xool leen, muy leen yéen Sëñ Bàmba da ngeen koo xamut. Mas ngeen a gis ku bëgg a faju dem ci docteur mu ne te faju ko, mu ne ko waaw, mu ne ko faj na ma. Yéen li may faj ci seen bët yi la ko def, bi ngeen ma xoolee laa wér. Daal ne ñokkit jóg ginnaaw, daal ne moom moo noppalu mase man. Daal di wut, daal ne ñu wutal ko sondeel, mu ne waaw, mu ne nañ ko wutal 70 gaali sondeel, wutal ko 70 gaali almet yoo xam ne ci lay taaloo, wutal ko 70 gaali këyit. Nga xam ne ba ni sëñ bi làqoo genn këyit gu ñuy wutiwaat amut. Këyit ga Cheikh Ibra yónnee woon rek ci la doon jëfandikoo. Moo tax saaru Hujuraat ak Mbaay Faal daa yàgg, ak Mbaay Faal dafa yàgg, ndax ku ne xam na ne njëkk war ma ji nga xam ne moom la saxaaba yi waroon na jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam desoon na njëkk saaru Hujuraat di wàcc. Yonent bi saxaaba yi dañu daan dem këram di toog ci wetam, léeg-léeg ñu ne ko jot li ma kaas bee, Muhammad jot li ma kaas bee, Muhammad tàngal ci ndox mi jox ma, Muhammad kay gunge ma fii, waaye daa am fu ma jëm fii. Loolu lañ ko daan wax. Am bés nag am saxaaba yi di waxtaan kër yonent bi ba guddi, am saxaaba bu fàtte kaalam ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi fatu, mu dikk di ko fëgg, naa ko yonent, naa ko Muhammad sa kaala gi, sama kaala laa fàtte sa kër, sama kaala gi laa fàtte sa nekk, ubbil jox ma ko. Ci la saaru Hujuraat wàcc: yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi wattaqullaha inna llaaha samiun alim. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wa laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun. Inna lazina yaghudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaa'ika lazina imtahana Allahu quluubahum lit-taqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Inna lazina yunaadunaka min waraa'i hujuraati aktharuhum laa yaqiluun walaw annahum sabaru hattaa taxruja ilayhim lakaana xayran lahum wallaahu ghafuurun rahiim. Léegi nga gis ko naan sëñ buy tëju man du ma ko xaar, sëñ buy tëju du ma ko xaar. Loolu yëpp lu ma ta bàyyi xel la. Kuy roy Cheikh Ibra war ngaa mën a xaar sëñ buy tëju. Kon war nañoo dellu si waat. Beneen bi ci des it mooy léegi da ngay dégg ñu naan sëñ bi nag gaa yaa ngi nii, taalibe yaa ngi nii. Ñun taalibe yi nag dañoo dofut, dañoo yeewu léegi. Taalibe yi léegi dañoo yeewu. Daan nag Mbàkke ñu ngi lay xamal ne nag banque nañ suñu tànk waaye banque ñu suñu xel. Booba lañu lu bon dal nag, booba la ñu lu bon dal, ndax Iblis bu la bëggee yàqal ci sam xel lay dugg. Ginnaaw say tànk say lépp jox nga ko sëñ bi, waaye sam xel moom da nga koo téye. Moo tax lu bon dañu dal. Bés bu set ñu jàng 100 xasida, jàng 20 kaamil, wër jumaa ji 15 yoon, dem xel kom ay yoon yoon, te suñu aajo du faju. Ndax lan? Xel mi nga xam ne moom la ñu war a jox sëñ bi mu téye ko defalal ñu ko, moom lañ rocc. Ndax dañ naan bank nañ suñu tànk waaye bankuñu suñu xel. Te Yàlla bu lay defal lim lay defal ci sam xel la koy def. Kon sëñ Masamba Diop Samb ba mu jébbalu ci sëñ Tuubaa daa boole am xelam lépp jox sëriñ bi. Sëñ Issa Diène ba mu jox boppam sëriñ bi, ba sëñ bi def ko lam koy defal, daa boole am xelam ak xalaatam lépp jox ko sëriñ bi. Cheikh Ibrahima Fall ba muy amul, daa mos a amul bëgg sax moom ngir sëñ bi, amul ak bëgg, mos a am ak bëgg, mos a topp sëñ bi ngir sawaram mbaa àjjana mbaa ragal. Rëdd wa sëñ bi rëddoon ne bu ko jéggi tuskare, loolu wax ñu ngi koy wax. Cheikh Ibrahima bi mu dikkee fekk gaa yi di kenn ku nekk naan sama morom bu ma ci buux, Cheikh Ibrahima da koo jéggi taxaw na le, daal ne amul àjjana ju amul sawara ju mu yóbbu kenn, àjjana képp la am. Daa bëgg ngeen góorgóorlu rek, bëgg mu gën fii nit, waaye fi ne bu leen bëggoon lakkit mënu ko, léppam lu baax la. Kon kooku topp wut Sëñ Tuubaa sawara mbaa àjjana. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon moom it ne bëgguma àjjana ci yonente bi wala Yàlla ba di ko topp mbaa sawara. Naani ya hubbullahi ni'mal muhayminu xanil mayl xamaxtira wal xaqu aqmanu. Nee na man damaa bëgg Yàlla, ma bëgg Yàlla xam ne bëgg naa ko, ma def li mu bëgg ngir mu xam ne bëgg naa ko, bàyyi gi ma bàyyi la Yàlla tere. Damaa bëgg Yàlla, ma bëgg mu xam ne bëgg naa ko, ma bàyyi li mu bañ ngir mu xam ne bëgg naa ko, waaye bëgguma Yàlla ngir ragal sawara, bëgguma Yàlla ngir bëgg àjjana. Moo tax mu ne man damaa bëgg Yàlla kese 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 kese, ahbabtu rabbal alamin. Moo tax nag booy bëgg sëñ bi da nga koy bëgg sëñ bi kese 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 kese. Te sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra dafa bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa ba bu séenee lu bokk ci sëñ Tuubaa xet gi da koy xeeñ. Loolu mooy jikko ju rafet. Te ku ne xam na jikko ju rafet Cheikh Ibra, ña ngi ko xamee ci keroog bañ ne sëñ bi indi nañ ko Tuubaa. Am na nu dëkk ba meloon, de su ko wax, waaye yëf yi am na nu meloon, waaye Cheikh Ibra ko réglé. Cheikh Ibrahima Fall moo ko réglé. Raay bii bi ko sëñ Modou Moustapha di indi, Ba tubaab bi wax ko ne ko ñi ngay liggéeyloo dañuy lekk, dañuy lekk, dañuy lekk lekk bu baax. Cheikh Ibra moo ñëw garanti, garanti, garanti Sëñ Mourou Moustapha ne ko sa bët du xonq, taxawu ko ca. Kon bu ñuy waxtaane Cheikh Ibra ngir pësteef ba, waxtaane Cheikh Ibra ngir jikko ju rafet ja, jikko ju rafet jooju mooy li Sëñ Tuubaa xel ci moom. Ndax keroog ba muy jaayanteeg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa da ko ne loo fi amut ci yow la. Cheikh Ibra it ne ko mayit lu mu fi amut ci yow la. Mu ne ko fasal, mu ne ko fas naa, mu ne ko nañ fas denc. Cheikh Ibra nekk ca, nekk ca, nekk ca ba Sëñ Tuubaa xëy daal di bind seere ci Cheikh Ibra, daal di ne Ibra Fall dey lu mu am jomb ko ci man. Mag ñi ne ko lu tax Mbàkke? Mu ne da doon xencu xetuk boroomam ba suñ ba ñëw baasi ci man, xetuk sama borom dugg ci man, mu jàpp ma, ma jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci boroomam, boroomam joxoñaan ma ko, mu àndaat ak man àndin woo xam ne fii may wax ak yéen, bu suñ borom nekkoon jëmm ma joxoñ ko ko mu won ginnaaw boroomam topp ma, moo tax lu mu am jëmm ko. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko seere ci Cheikh Ibra. Kon la Cheikh Ibra indi ci aw doxalin digganteem ak Sëñ Tuubaa, 3 at yooyu mu liggéeyee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa wàcc ko ci Daru Salaam, mu ne wàcc tëdd rekk la, te man tëdd ay bàmmeel laa ci xam. Moom loolu la Cheikh Ibra waxoon. Ginnaaw bi ko Sëñ Tuubaa wàccee, lim liggéeyaale ta Sëñ Tuubaa, ginnaaw bi ko Sëñ Tuubaa wàccee moo ëpp fuuf bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa bi ko sëñ bi wàccee gut. Maam bi ko sëñ bi wàccee gut, ginnaaw bi ko sëñ bi wàccee lim liggéeyal sëriñ bi ba muy nekk Thiès, ba mu delluwaatee Kajoor, ba dem dikkaate Thiès, ba dem dikkaate kër gu mag, ba ni Sëñ Fallu di defar jumaa ji ak liggéey bu rëy ba lépp, ku ne xam na ne la tax Sëñ Fallu tudd ko sorol ba ak la ca xew digganteem ak Sëñ Mustafaa, Sëñ Mourou Mustafaa ca kóllëre ga. Moo tax ak Mbaay Faal saf, moo tax ak Baay Faal piir, Baay Faal piir, foo ko gis mu saf la, foo ko gis dalay saf. Ndax li ko waral mooy am na bis Sëñ Seex Gaynde Fatma, Seex Faal Baay góor ñëw fa, waaye bi Sëñ Seex toogee ci Sëñ Seex Faal Baay góor toogee ci kees gi, Sëñ Seex Fatma di génn di dugg si, Sëñ Seex Fatma yeen ci boppam moo wax ne bi ma nee tëll laa xamee li ñi ànd ak Seex Baay góor daan ak Baay Faal bu du woon dara it maandu gi jar na doon ko. Loolu Sëñ Seex Gaynde Fatma moo ko seere, mu ne ak Baay Faal bu du woon dara it maandu rek jar na nekk Baay Faal. Ndax Sëñ Seex Faal Baay góor, Seex Gaynde Fatma di dugg si noonu mu def nii moo waa këram sëgg ne sëgg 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 fi mu sëgg siggiwut mel ne néew ba Sëñ Seex Faal ba Sëñ Seex Gaynde Fatma toog ba woo li muy ba ñoo woo ñi muy woo ba ñu indi kafe gi ba teg ba def lépp, mu doog ne bismillahi Seex Faal agsi. Sëñ Seex Faal doog a raam daam lay agsi. Ca la waxee ne ak Mbaay Faal bu dul dara it warees na koo mën a doon ngir kenn war nga ko bëgg a doon ngir maanu tegi maam maanu gi maanu ak dal gi. Kon war nañoo góorgóorluwaat ci indiwaat lan mooy ak Mbaay Faal, li ci bokk ñu dugal ko ci, li bokk li ci bokk te war cee génn ñu génn ko ci. Baay Faal moom jëf ay ndigal bàyyi tere rek lañ ko xamee. Cheikh Ibra mos ta jàkkaarloog Sëñ Tuubaa mukk xool mujj na sax kàddu Sëñ Tuubaa gi neex gi neex ci moom tax na mu tëx ba mënatu koo dégg, mënatu dégg li sëñ bi wax. Moo waral muy ànd ak suñu yaaram mbay, bu sëñ bi waxee ba àggal mu ne yaaram déglu li muy wax ndax du ma ko dégg. Ba mu noppee mu ne lu mu wax, moo xam ne wàcc ko ndigal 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 jib na. Kon buñ dajalee sariya, dajale xaqiiqa, dajale jikko ju rafet, boo jëlee Cheikh Ibra mu jox la sariya, jox la xaqiiqa, jox la it jikko ju rafet. Ndax ni mu la joxe sariya mooy Cheikh Ibra Fall julli wut, waaye jàngale na julli. Te ni mu jàngalee julli, boo demoon ci téere yi sax mënuñu laa jàngale noonu julli. Dafa am comme romb muy julli, seen daal di liqaam liqaam ba noppi daal di kàbbar daal di allahu akbar, mu ne ko hey waay, yaa ngi signé contrat te yëgoo ko de. Kooku taxaw di ko xool, mu ne ko waaw waaw, yaa ngi signé contrat te yëgoo ko de. Daal ne ko ta ku mag a mag nag ngay soñ ngay signé contrat. Mu ne ko nu mu doon? Mu ne ko bismillah. Mu ne ko ni ngay signé contrat mooy lan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa gis nga ne nii Mu ne ko waaw. Mu ne ko képp ko gis mu def nii rek jàkkaarloog boromam, ma ngay signé contrat te yëgu ko. Cheikh Ibra mi du julli moom moo jàngalee noo julli. Daan nit ki bu yëkkati ay loxoom ni allahu akbar nii di si di kii, nee na mi ngi wax ak Yàlla, ne ko li mu wax ak Yàlla mooy da ko ne yaa ngi nii, tenq li ci ginnaaw mooy adduna, ni nga def nii mooy nee na wan naa ko ginnaaw. Li feeg may noppi sama xel, sama xalaat ak samay jëf du jëm mukk ci lii ci sama ginnaaw. Daan ne ko hey waay, jàng nga alxuraan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu la wax de. Daan ne ko waaye looloo koy maye nag mooy contrat bi, soo sëlmalee te sa benn xalaat demul ci lii ci ginnaaw. Mu ne ko boo noppee julli nga. Daana kon xool leen ba xam da ngeen di sëgg si géem, da ngeen di julli. Kon lu ca alxuraan teg wala sikrullahi akbar. Cheikh Ibra nee na wala sikrullahi akbar firiwul Yàlla màgg na. Cheikh Ibra ko firi. Déedéet, xam ngeen si wala sikrullahi akbar lu muy firi? Ñu ne waaw. Mu ne wala sikrullahi akbar mooy yëg gi ngay yëg Yàlla ci biir julli gi, moom la Yàlla soxla, waaye Yàlla soxla wu sëgg bi ak sëgg bi. Moo tax sëriñ bi ba ko taab ga dalee ca tànk ba, moom suñu mag bi mu cay sotti ndox ma ba mag ñi di ko wax ne ko ndox mi baaxu ji. Sëñ bi jël satala ga di ko sotti naa ko yaay kan ba tey maa jaamu Yàlla, di ko ca sotti, di ko ca sotti ba moom xaw a am nu mel. Ñu jaaxle ca lool. Ñu seen Seex Ibra di ñëw, mu ne ah, nañ ko ko wax ginnaaw pexe amut, waaye dañu bañ mu ëppal ci, nañ ko ko wax rek. Bañ ko waxee Seex Ibra, Seex Ibra ne leen da ngeen koo xamut, bu kàbbaree rek woo leen ma, buy kàbbar rek woo leen ma. Ñu bàyyi ba sëñ bi kàbbar rek, ñu ne ko ah, ku baax ka de kàbbar na, ma ngay julli. Seex Ibra ngàbb bant. Ñu ne waaw, teñ koo kar, lu muy def nii, lu mu nar? Ñu ne ah, yéen ko ko wax de. Mu waaxu rek wuti sëriñ bi, daa dem ba jub sëriñ bi rek di raam raam baax ci tolloog ci tànkub sëriñ bi, fi ñuy wax tànk sëriñ bi, daal di fab loolee li yor bant, daa koy laal ca loola ca neyoo ba. Ba mu ko ca laalee mu génn rek, mu foog gimiñ gi teg ci, mu foog di teg ci moom Seex bi rek, mu ci ko ba mu set witti, mu naan ko ba nag fop satala ga jaale la ko, jógoon ko ginnaaw. Bi sëriñ bi julee ba sëlmal la doog a yëg ne doon nañ laal tànk bi. Mag ñi nag daanu fab jël ngir ñaari xaal yi, mooy xaalub Seex Ibra ak xaalub sëriñ bi. Xaal bi sëñ bi tolloon, Seex Ibra xam ngim xam ne bu sëñ bi xasee kàbbar, boo jëlee paaka doon ko xotti ci yaram yi du ko yëg. Ak Seex Ibra itam li nga xam ne moo nekk ci sëriñ bi te muy loo xam ne tey jii dañ ko waroon a sànni ji ci misaal, moom mu jël ko di ko barkeeloo. Kon buñ bëggee si xam la Seex Ibra bëggoon tey jii, ku ci sab sëriñ jëloon ab musuwaar fomp ci ba noppi, bu la nee sot sànnil ma ko fee, boo koy téye nii nga koy téye ngir bañ mu takk la ba noppi, ne ngaa bëgg a jëriñu ci sëriñ bi, bëgg a roy Seex Ibra. Kon fokk ñu dellu siwaat buñ bëggee loolu, buñ bëggee loolu. Ak Mbaay Faal du ay caaxaan, ak Mbaay Faal du ay caaxaan. Foofu lay tënke. Ku ne xam ne Seex Abdou Lahad digganteem ak Baay Faal ni meloon ci ñoom. Nee na musta gis addiye ju jëm ci Baay Faal, ju jóge ci Baay Faal jëm ci Sëñ Tuubaa te defu ci addiye moom Seex Abdou Lahad. Ku ne xam ne la xewoon digganteem ak moom Sëñ Aliou Fall Mbawar ca Tuubaa Belal, bari na yu ca xewoon, ay ndigal yu mu ko joxoon yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko àndoon, deesu ko wax fii. Ku ne xam ne digganteem itam, digganteem Sëñ Moodu Aminta Fall ak yee ca xewoon, maa ngi koy nettali barki démb. Sëñ Moodu Aminta Fall fekk naa boo xam ne kenn nettali wu ma addiye ju mu doon yóbbu ci Sëñ Saliou, ay ceeb yi ñu doon jébbale, jébbal ko Sëñ Saliou ba noppi génn kees googu ñu naan keesu Mandiaye Jong, fa la toog, ndax sëñ bi da koo ñaanal rek mu dem, jox ko ay addiye mu dem. Bi mu génnee foofu la toog di fir firi tàng jër, ronga ñi di tuur. Mu yónni ay ndaw ne leen daa dajale addiye foofu, yónni ay ndaw ne nañ ko jox sëñ bi tam jéggal ko. Ndekete lam doon jéggalu mooy lu tax mu nekkal fi Cheikh Ibra ba noppi, sëñ Saliou dénk ko ab liggéey, mu liggéey ko ba àggal, sëñ bi jël liggéey ba mu jébbale ko, muy jógaat te joxaatuñ ko la leen digal. Muy laaj lu mu def sëñ Saliou ba tax sëñ Saliou joxaatu ko la leen digal. Toog foofa daanu foofu jël di fa soppiku, di fa soppiku ba la leen digal fekk ko fa, mu doog a jóg génn ne kon mi ngi doog a xam ne kon la bu demoon ak noonu rek di jàpp ne lam doon matu ko. Kon la sëñ Saliou waxoon dal na Cheikh Ibra, mooy Cheikh Ibrahima Fall njëkkul ci sëñ Tuubaa, mujjul ci sëñ bi, waaye fu ñu tudd sëñ bi tudd ko. Daal ne xaw ma lu ko ko may de, waaye pëstéef ba ca la bokk, pëstéef ba ca la bokk. Ndax Cheikh Ibra fa mu àgg sëñ Tuubaa ci pëstéef, ak fa mu àgg sëñ Tuubaa ci nangul ko, fa mu àgg sëñ Tuubaa ci jaayante, te moo ne mag ñëpp liggéeyal sëñ Tuubaa, mag ñëpp, waaye ak taalibe ci Cheikh Ibra lañ ko doon roy. Ak taalibe Cheikh Ibra ko fi indi woon. Ñu dellu siwaat pëstéefu Cheikh Ibrahima Fall boobee.
Jiima dikkaat ndax la lam doon wax naan ana koy root feesala góor di tàng di tuur, ndax da nga yóbbum ndox, doo yóbbum ndox. Kon nañu royaat Cheikh Ibra ci silwise, silwise gi nga xam ne moo nekkoon ci Cheikh Ibra, ñu royaat ko ci. Wax naa ko fi ay yoon yoon yoon. Cheikh Ibra wax nañ ne col gu set ak sikki buy gilli, foo ko masaana, fu mu la masaana xeeñ, xamal ne Cheikh Ibra ñëw. Sëñ Tuubaa da ko daan jox ay bitéeli sikki, ne ko neen Ibra Faal na ko sotti ko, day sotti ko rek. Am na bis boo xam ne nee nañ sikki si daan dugg ci bët yi ba mujj new yi bët yi di ko def ay picc. Ñu ci moom ne ko Faal, sa sikki ji mi ngi dugg ci sa bët yi te day yàq sa bët yi. Mu ne ah, dem leen wax ko sëñ Bamba mi moo ko jox. Dana Ibra Faal na ko sotti ko, man nag dama koy sotti fa mu bëgg mu dugg fa, fa lay dugg, man duma ko ji ma génn. Nga xam ne fa la sikki si ma sa xeeñ rek ak mbasee palmaan yii bu masaana am, kenn daawu ko jënd ku du Cheikh Ibra. Dafa setoon wicc, bu masaan toog ci lëndëm buy reetaanee nga seen bëñ yi. Kon ab Baay Faal day civilisé, set, bëgg lu baax, bañ lu bon. Bu masaana firi daraaji ci njaareem, am na bis mu firi daraaji ci njaareem di jàngale wa yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasila. Ni ku nekk dafa war am wasila, ñëpp ci Yàlla lañ jëm, waaye Sëñ Tuubaa mi yóbbu ci Yàlla daa gën a gaaw. Mu seen ko yelwaan naan waaye Yàlla ja yelwaan, waaye Yàlla ja yelwaan. Cheikh Ibra laajal ma ne kooku lu muy wax, ñu ne ah, waaye Yàlla ji lay wax ne mooy yelwaan. Cheikh Ibra ñëw taxaw ne ko looy wax nii? Mu ne ko waaye Yàlla ji laa mooy yelwaan. Mu ne ko ah, yow kuy sa waay Yàlla? Mu ne waaw. Mu ne ko yow Yàlla ko ni lay def waaye ma daal firi dara ne ko xoola waaye Sëñ Bamba ji moom te ngaa ñëw waaye sama waa ji. Loolu lu mu ko bëgg a wax mooy Yàlla mi nga jëm, Sëñ Bamba ci gën a gaaw. Wedd lu ko Yàlla de, waaye da ko bëgg a wax ne ko Yàlla mi nga jëm, Sëñ Bamba ci gën a gaaw, ñëwal ci moom. Kon foofu lañu war a nekk, indiwaat pastifu Cheikh Ibrahima Fall, njàmbaaru Cheikh Abdoul Ahad, yërmande Sëñ Saliou. Buñ ko tegee ci suñ kanam daal, luñ bëgg danañ ko am. Te loolu boo ci génnee, boo ko génnee, mënut a génn sariya, mënut a génn xaqiiqa, mënut a génn jikko ju rafet. Te jikko ju rafet moom moo fi tax moo fi indi woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xiiroo ak ñaayoo yi am ci diggante yi, bañante yi am ci suñ diggante, iñaanante yi am suñ diggante, soxorante am ci suñ diggante, bu ñu royee Cheikh Ibra ndax dana am. Dugg gi ñu dugg ci suñu lu suñu yoon nekkut, ndax bu ñu royee Cheikh Ibra ak sëriñam ba tax dana am. Xool si Sëñ Tuubaa ci jikko ju rafet ak bari sutura. Ma nettali ci benn xis rek. Sëñ Tuubaa ci bëgg lu rafet ak bari sutura, dafa am ku ko doon defal ab xaatim sëñ mag bi ci njaareem, ndax daa bëgg sëñ bi di ko jox xaalis. Mu defar ab xaatim def turu sëñ bi ca kaw, daa koy denc ngir bëgg bu laajee sëñ bi rek sëñ bi di ko jox xaalis. Mu xëy si mu def ko ba noppi suul ko, ñëw ci sëñ bi. Sëñ bi yëkkati ñaari këm bi xaalis jox ko ci biir nit ñi, mu bëgg lool, jàpp ne xëy na lam defoon moo jàpp. Xam nga sëñ mënoon na ko ne li nga def gis naa ko, waaye sëñ bi da ko suturaal, daan ne ko hey waay, loolu yi ñu la jox ñoo ko màggale araf yooyu nga doon def tam jëm si ci ñun. Loolu la ko sëñ bi wax, loolu yi ñu la jox ñoo ko màggale araf yooyu nga doon def tam jëm si ci ñun. Ña nekkoon foofa ñëpp di ko joxe addiye ne ko ah, yow de araf yi nga def ci sëñ bi war naa rëy, te moom ab xaatim la defoon. Noonu la ñu war a suturaal ci suñ biir. Kenn ku nekk ci ñun am nga mbalaan moo xam ne buñ ko muri woon léegi xayam. Kon nañ góorgóorluwaat ci sariyatul mutahara wa haqiqatul munawara. Jikko ju rafet mooy lépp, makaarima axlaax mooy lépp. Nañ ci góorgóorlu te royaat ci Cheikh Ibra, royaat ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi, royaat ci itam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa doon liggéey liggéey bi nekk ci toolu Sëriñ Tuubaa bi, ànd kook ñoom, ku mel ne Sëriñ Masamba Diop Sam, Sëriñ Issa Diène, gaa yi baax yooyu yëpp. Tey ndax fi ni nii dem kër Sëriñ Masamba Diop Sam fekk ko fa mu Cheikh Ibra yombut, dem kër Cheikh Ibra yi fekkoo ko fa yombut, dem kër Sëriñ Amsatu Jaxate fekkoo fa Cheikh Ibra yombut, dem kër Cheikh Ibra yi fekkoo fa kër Sëriñ Amsatu yombut, dem kër Sëriñ Saliou mbaa kër Sëriñ Abdou Lahad mbaa kër Sëriñ Fallu te fekkoo fa mu Cheikh Ibra yombut. Noonu ñi nga xam ne lañ melentoon seen biir, noonu lañu war a diggante ñun tam ci suñ biir, tamuy dëgg ci ñun, te xam ne ñun dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Ay nit buñ bokkee luñ mënta séddoo duñ ko séddoo, dañuy rafetal andiin wax. Nañ koy rafetal nag mooy kenn ku nekk nga xam ne sa wàlla ci nekk, wàlle lépp lu ñëpp bokk dañ koy rafetal. Loolu daal mooy tënk bi. Maa ngi jégalu ci baat bi, damaa tegale ay fan fan yoo xam ne nelawuñ ba noppi nekk ci yooyu moo tax. Waaye ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ci barkeb xaside yi, mboolem ku fi teew suñu borom faj aajoom saahiran wa baatinan, dugal ñu ci biir pasifu Cheikh Ibra boobee, dugal ñu it ci biir la sëñ ba toogoon ca kees ga di wax naan Ibra Fall de gërëm naa ko, Ibra Fall de gërëm naa ko, Ibra Fall de gërëm naa ko, ba sëñ Mbàkke bu sa fekk ko fa.
Ne ko Mbàkke, Ibra Faal de bu ñu xamoon lim def ñu jim ko. Mu ne ko damaa teg fa ma Yàlla teg. Yàlla nañu teg Sëñ Tuubaa fa ko Yàlla teg. Coow yi nag bari na lool ñuy wax. Ma ne coow yi bari na lool. Was sama xew nag ak yii ñuy wax rek, waaye ba ñaari kër yi tase. Sëñ Tuubaa mii ñuy bañ ko waxtaanee ñàkk moroomam gi, buñ bëggee ñàkk moroomam gi bañ a am, dañuy dem wax ko Yàlla ma ko ko def ak ba mu ko doon jaayante. Sëñ Tuubaa du ñaar, kenn la. Loolu dañ ko war a xam. Te ñun taalibe yi nga xam ne ay taalibe taalibe képp, buñ ko xoolee ci suñu bopp gis ko. Sëñ Tuubaa kenn la, jàppewuñ ko Yàlla yi. Sëñ Tuubaa du Yàlla, Sëñ Tuubaa du Yàlla, du yonente bi. Waaye nag Yàlla la ñuy xool ci moom, Yàlla la ñuy xool ci moom de. Sahabatu rasul luñ doon xool ci yonente bi, sahabatu rasul bi ñu topp yonente bi, luñ doon xool ci moom? Yàlla lañ doon xool ci moom. Sëñ Tuubaa miñ ne nit la it, jàppe ko nitu kese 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 kese. Loo ko jàppee nitu kese kese, mu ñëw ak yow ci nitu kese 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 kese, waaye moo la cay man. Waaye lim def du yëfi nit, ndax moom ci boppam moo wax ne du ma nit. Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne du ma nit, ndax bañ rangee ranga ba rang daa dugg ca ranga, waaye karang la war a karang loo gaaye moo ko génne ca ranga. Moo ñëw ne ko noseet, ne ko yow bokk génnal, dama taxaw fee. Kon kooku bokku ca. Nasaxan yi la wax, nocci na ma, mooy génn na ma minal waraa ca ranga, mooy mbindeef yi ranga ñu rangoon, suñ borom noccee na ma ca. Ku la ca nocci? Mu ne baaxil xadim, Yàlla mi nga xam ne mooy albaaxi di alxadim moo ma ca noccee. Ñu ne kon loo doon? Mu ne man xawma lu ma doon, waaye moom moo leen ko wax, ndax damaa nar a wax. Mu ne ma noppil, xamoo yaay kan. Maa leen doon wax ne xallamahum la wax, xallamahum, xallamahum moo leen xamal bi ànd na nii man Ahmadu Abdul Xadim, may Abdul Xadim. Kon ku neex ak kum naqareek ku weng ak ku jub ak yépp a ci yem. Si maamul war a xasida Sëñ Tuubaa bind na ko ba noppi, bind na ko ba noppi. Si maamul war a xasida lay fi yedi uma rumto mi malikin xaara bil ani. Sëñ Isaa Jeen ni mu koy firee, dañ koy firi, mu ne mu ñëw na leen yéen xamu leen li Sëñ Tuubaa wax foofu de, xaay kaay leen mu firi leen ko. Sëñ Isaa Jeen ñëw mu ne leen si maamul war a xasri la da lay fi yedi uma rumto mi malikin xaara bil ani, ni ñu koy firee mooy koo yaakaar ak kum yaakaar ak ka ko yaakaar ak lam ko yaakaare, bu ñëwul ci suñu waa ji du sotti. Loolu mooy li wér. Ku fas ne Bamba sama maasum bàyyee dëgg nag, jógal dem lambar na diri si ñu gis. Sëñ Tuubaa amul morom tey, amul morom ëllëg. Lim defal Yàlla kenn defalu ko ko, lim defal yonent bi kenn defalu ko ko. La Yàlla bëgg Sëñ Tuubaa képp a ko def, na Yàlla bëgg ko fa teg yonent bi, Sëñ Tuubaa ko képp a ko fa teg. Loolu nañ ko xam bu baax a baax, loolu mooy li wér. Liñ ci jublu woon rek, ñu xam ne sëñ bi mooy sëñ bi kese la leen topp ci. Li ma bëggoon ñu bàyyi ko xel rek mooy comme Cheikh Mamadou Mourtada, mission bi nga xam ne moom la doon dox, ñu bàyyi ci xel ci jikko yi nga xam ne moom la ñu war a melokaanoo ba buñ ñu gisee duñ xeeb sëriñ bi. Loolu mooy bind bi. Ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñàkkee morom ba noppi, dama ko daan faral di teg, moo tax bu ginnaaw Sëriñ Tuubaa ñàkkee morom ba ñu xam ne amul morom, ñàkk morom ak Sëriñ Tuubaa gi ñu gis ko ci suñu jëmm yi. Loolu ñu xam ko bu baax te bàyyi ko xel bu baax a baax. Kenn ku nekk booy dem nga yóbbaale ko gox ba nga nekk, nga ji ma yor jikko joo xam ne da nga dem ba waa mbedd ma war bëgg laa tudde, ba waa dëkk ba war laa bëgg laa tudde am mbedd, nga royee ko Cheikh Ibra ci jikko ju rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.